Asalaamaaleykum sama mbokki Sénégal, sama mbokki wolof yi ak sama mbokki képp koo xam ne yaa ngi koy dégg li wax ji may wax te kenn du la làppatoo. Nee naa leen nu ngi waxtaan ci cycle solaire, ne Yàlla soppi na jamono te xamu leen ko, te coppite gi nga xam ne moom lay am, li koy dowal du li nekkoon moo koy dowal, leneen a koy dowal. Looloo tax nuy waxtaan ak yéen pour ngeen def ci seen bopp ni fii nuy lii nuy dund neexul, baaxul. Les plus intelligents, les intellectuels qui se croient les plus intellectuels ne parlent que d'économie. Sunu suuf, sunu pétrole, sunu kii. Waaw, bu ngeen wax it sunu Yàlla, Yàlla jëleen ko jox na. Ñàkk koo wax a tax Yàlla indi moomin ni yéen, mu teg ci seen kaw, nangu seen yëpp te mënu leen ci dara. Fi nuy xool du foofu. Kon dañuy continuer waat ci, mu ngi ci 45e leçon bi. Dañuy wëlbati ko rek ñëw fa nu yemoon. Ni leen bi nga xamee ne Assane ak Ousseynou ñëw nanu, dan la ne Ousseynou bii mooy dawal l'axe horizontal. Lan la indi? Xaadriya. Parce que maa am na sët bu tuddoon Abdul Xaadir, nu koy tudde Al Jilani. Kooku philosophie bi nga xam ne moom la jàngoon ci jamonoom ba jël ko yëkkati ko, bi mu génnee àddina, ses adeptes daf dañ ni bii philosophie manul réer, nu samp ko comme tarixa, tudde ko ko, nu ne xaadriya. Waaye werd wi nga xam ne daf ko teg, xususiyate bi mooy l'important, le résumé bi nga xam ne moom lañ teg mooy nu mu te asbuna allahu wa nihmal wakil. Boo jëlee asbuna allahu wa nihmal wakil, nga calculer ko, daf lay jox 690. 690 cycle 69 la. Or 69 mooy tiim bi nu bindee, kooku horizontal lay wax. Moo tax bi mu demee ba xaadriya dem ba dëgër, ba dëgër, ba surface bi mën a embrasser en ce moment-là la sustentation par exemple de l'autre, ku jóge ci Hassan feeñe ci Afrique, nu tudde ko Cheikh na Ahmed Tijani, indi li nuy waxe tarixa Tijaan. Moom résumé li mu indi, nu ngi ko dindee ci salaatu fatiha, mooy naasirul xaq. Naasirul xaq mooy le secoureur de la vérité. Nga jël ko mu jox la 450, muy le cycle de 45 du savoir. Kon ñaar yii, benn bi day dow, benn bi day taxaw. Moom laa bëgg a waxtaan ak yéen fii lu toll. Kon dañuy continuer ci substitution bi. Ni la une substitution du mâle par la femelle s'est opérée à la Mecque entre le prophète et sa fille Fatima. La réalisation de reconstitution doit s'effectuer au Sénégal où les anciens ont implanté trois points, sur trois points les lieux du réveil. Kon dan la ne bi nga xamee ne nu ngi organiser addina bi dem, nit ñi di ko daw, Lii ma leen di wax moom la tubaab bi tuddee la science fondamentale. Qu'est-ce que la science fondamentale? C'est la science où les équations, les éléments, les chiffres sont joués par les hommes sur la terre. Et que chaque élément dans son mouvement ma ngi remplir des fonctions yoo xam ne même bu ko xamul sax, dans la chorégraphie générale, par exemple, de la pérégrination de l'homme sur terre, yépp daf ni net. Kon loolu mooy changement bi. Mais changement bi, dama leen di wax ba nga xamee ni, par exemple, Aadama ku góor ki dafa liggéey ba mat, dafa am lu mu téye. Nu ni lan la téye? Nu ni mission bi ko Yàlla joxoon, parce que Yàlla daf ni dafay jël, dafay samp benn xalifa sur terre. Xalifa boobu, bi mu demee ba taxaw nekk xalifa, li mu yore woon, instrument bi mu yore woon, jumtukaay bi, xam-xam bi, moom la ñuy tudde xilaafa. Xilaafa jooju nga xam ne, par exemple, moom la Africain yi yore woon avant nu dem, dañ ko denc ci ñaari point toujours. Dañ koy denc dans l'axe vertical, di ko denc dans l'axe horizontal, parce que deux précautions valent mieux qu'une. Kon bi nga xam ne, par exemple, moom la ñuy denc dans l'axe horizontal mooy bi nu di daggee mbir mi, génne ko Afrique, muy dem ba keroog yonent Yàlla Isa di ñëw. Parce que dama ne la, boo nee alxilaafatu, mu jox la 747. Nu dagg ko, séparé ko, fii Moussa fi nekk, fii Isa fi nekk. Kon boo jëlee fii Moussa di 357, Moussa, Isa di 390, boo defee somme bi, kii day nekk 7, kii nekk 4, yëre ci 1, kii nekk 7, muy 747. Kon da ngay gis ni xilaafa gi, ba nu koy dagg, dañu ko jël séparation ba sur 5000 ans, kii yore bii, kii yore bii, te yéen a ko war a rassembler. Nu ne la kon kooku mooy ba sur le plan horizontal. Sur le plan vertical, waxoon naa leen ni suuf si ci boppam, les quatre continents dañuy jàpp bachar. Kon ci bachar bi la ñuy kii, parce que nee naa leen Màkka rasul la fa nekk, Afrique bachar ba moo fi nekk, moom lañ denc. Kon ci bachar bi nu koy denc, ci suuf si lañ koy denc. Nu ne la boo jëlee continent yi, ñeenti continent yi nga xam ne mooy dow, nu ne la benn bi Afrique la, nga ne Africa mu jox la 402, jox la sabaxa li jiitu. Nga jël Asia, Asie, mu jox la 312, jox la lu modèle ni ko Yàlla waxe ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun, mu jox la 312. Moo tax moom fa la génne. Nga jël Europe, mooy ñett bi fi nu frontière ñett yi, parce que ñett yi mooy bachar. Nee naa la bachar mooy ilmul salaasa, la science des trois. Nga jël ko, mu jox la 216 Europe, jox jël frontière bi. Bi nu demee ba ñett yi taxaw, Europe, au lieu mu dellu si waat à son point de départ, dafa egg, c'est-à-dire dafa départ du centre avec un mouvement centrifuge. Bi mu ñëwee ba fii, au lieu mu wëlbati ko dellu si waat par un mouvement centripète, dañu jël un mouvement centrifuge, dañu continuer dem Amérique. Te bi ñuy dem, dañ ne dañuy def construire Amérique dëkk boo xam ne wala lu bon du fa ne. Déedéet, dañ ne dañuy def Europe bi nu nekk, mbon du fa nekk. Nu Européens yépp d'accord, nu jël ay bateau, Toutes les prisons d'Europe, nu vidé ko, def leen ci bateau, yóbbu leen Amérique. Kon boo jëlee 402, jël 312, jël 216, jël 272, mu jox la Bachar. Ci ñeent yii la ñu joué rôle bi nga xam ne puis ne yéen ci ngeen war a sukkandikoo pour rétablir àddina bi. Kon ci suuf si la ñuy denc, parce que comme que ñoom ñun dañu war a toog plus de 7000 ans avant nu jóg, kon dañ koy denc foo xam ne du bouger. Or dañ la ne suuf ci boppam mooy waaris, c'est-à-dire mooy ndono gi nga xam mooy donn ñépp. Ku dund rek dee ci suuf mu donn la. Weñ gi ngay defar mu dee mu ci suuf, garab yi yépp bu ñëwee ci biir suuf day yàgg rek, waaye dina ko doon mu nekkaat suuf. Kon ci suuf si lañ koy denc, parce que suuf du bouger, mooy saabitu lu dul bouger. Kon ba nu koy denc it, dañu ñëw kon fa nga xam ni foofu la mbir ma war a demee, te waxtaan nañ ko muy wàllaa dex nu tudde ko, muy kaafi bi nu tudde ko, nu tudde ci Sénégal, nu denc ko fa. Mais nan lañ ko denc? Nee naa leen action de Bachar durant toute la période de transfert des connaissances de la première génération à la dernière génération prophétique, la réalité prophétique est activée en premier. La réalité Bachar reste en attente de jouer sa partition. Le lieu de gardiennage des outils de Bachar mooy la terre. Comme ni mu waxe inni xaaliqun basharan min tiin. Bachar bii mu jàpp 1202, boo ñëwee je vais créer un instrument à partir de la boue, nga jël ba mu jox la 1202, nga jël continent yi, moom laay wax Afrique, mu jox la Afrique, jox la 402, jox la Asie 312, Europe 216, Amérique 272, mu jox la Bachar. Mu jël kon ci suuf si la ñuy denc li nga xam ne ñii dañ leen a hiberné, parce que ñun dañ ñu hiberné ba ñuy ba Moussa di génn Afrique la ñuy tëdd di nelaw di xaar cercle bi ñëw pour lu yewwuwaat, parce que ñun ci cycle solaire la ñuy dowee, tubaab bi ci cycle lunaire lay dowee. Kon bu cycle solaire duggee, nu ne leen ren 2024 la jeex, nu dugg 2025, nu ngi ci 16e wala 18e jour bi nuy waxtaane lii. Kon Yàlla bu possible woon du am. Fii dama bëgg a waxtaan ak Sénégalais bi. Ñàkk xel boo ko bëggee ak baadoolo ak ñàkk gëm sa bopp, da ngay ñëw Sénégal. C'est normal nag, liñ fi denc la ak nin ko denc la ak ni bu yàggee. Mais mag ñi ba nuy dem te ni yëpp yi dafay war a génn ci Sénégal, ñii dem màkk, ñi ñëw Sénégal, dafa am fu nu sukkandiku. Parce que fii boo waxee benn dëkk nu ne pourquoi pas suñu beneen dëkk bi, boo waxee tel tarixa nu la pourquoi beneen tarixa bi. Loolu laa bëgg a seet dindi ci seen bopp, wan leen fan la mag ñi sukkandiku. Da ngay jël Muhammad bi, nu ne la Muhammad bi miim xaram dellu miim deel mu jox la 92. Kii mooy la dimension graphique ni ñu koy bindee. Ni nga koy waxee mooy miim mu jox la 90, ah un mu jox la 10, miimun mu jox la 90, daalun mu jox la 35, nga def somme bi mu jox la 225. Nga jël l'intellect, nu ne la miim mooy 13e lettre, ah huitième lettre, miim 13e lettre, daal quatre quatrième lettre, mu jox la 38. Kon tur yi may jël ak yi may wax, Du sama waxi bopp wala fu ma far, damay wax mag ña fan ko defoon yaa 7000 ans, ba nga xam ne bu nu waxee dëkk, bul wax pourquoi pas sama dëkk, bu nu waxee nit mu naa pourquoi pas sama sëriñ. Nu ne la ñaari dëkk feeñ na fi wala ñaar, benn dëkk ak benn région. Boo nee la réalité phonique mooy le spirituel, boo jàppee 224 5 jàpp Dakar. Dakar fa la ñu samp l'esprit bi nga xam ne moo doon entretenir yëpp ci pendant 7000 ans. Nga jël la réalité intellectuelle, mu jox la 38, jox la Bawol. Kon ñaar yi feeñ nan bi, mu def troisième bii nga xam ne mooy matière bi, ci la yëpp war a sukkandikoo. Kii nu tudde ko Tiwaawan. Pourquoi Tiwaawan? Dinaa ñëw it ci Tuuba. Nu ne la boo jëlee ci alxuraan, nee naa la bachar mooy ilmul salaasa, xam-xamu ñett. Nu jël ñetti yonent lanu def, lanu voyagé loo. Bu njëkk bi mooy Lóot, muy 45, mooy Lóot mooy symbole science bi, xam-xam bi. 45 bii Adama indi wu na Adama 45, Adama 46 lañu indi ci alxuraan, mais bi ñuy indi Adama 45 dañu ko tudde Lóot. Lóot boo demee ci suraat 15 verset 65, dañ la ne fasri bi ahlika bi qitti mina layli wa tabiha adbaarahum wala yaltafit minkum abada wamdu aysu tu'minu. Nu ne ko lan? Dan ko ne Lóot, mu ne waaw, mu ne jógal nga voyage ak sa famille ngeen dem, da nga leen di jiital, bu kenn xoolal ci ginnaaw, te ngeen dem fi ma leen wax ni foofa ngeen jëm. Aaya bi moom lay wax. Lóot di 45. Kon bu fekkee ne dañu ñukki 45 yi, day taxaw taxawaayu 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mu ne mooy famille bi. Ñu ne ko jóg leen ngeen dem, nga jiital leen dem fi leen wax. Kooku mooy Lóot. Nga jël Moussa. Moussa dañ ko ne wa ahya yeyha naa illa Moussa anna asri bi abdi innakum muttabixoon. Mu ne ko Moussa, mu ne ko dana ko xamal ni ko yow Moussa, da ngay jóg guddi nga ànd ak sama jaam yi nga xam ne moom laa la jox seen responsabilité, ngeen génn Misra. Bu ngeen dee dem nag, dañ leen di dàq, ngeen di doog. Mu des Muhammad. Kon plan horizontal bi ñii la, ñoom ñaar ñii. Mu des plan vertical bi, nu la Muhammad subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Nu ne gloire à celui qui fit voyager de nuit son esclave de la mosquée sacrée à la mosquée extrême. Nga jël ñett yii nu voyagé loo, nga jël 45 plus 357 plus 92, mu jox la 492. Moo lay jox Fatiha benn, moo lay jox Tiwaawan jaar. Kon ki nga xam ne dans la nuit des temps mu ñëw bay bayaan seen bay taaxuraan naan Tiwaawan ay ngëneel, ndax fa la yenn dëjoon ndabam. Kooku par sapience la doon waxe, parce que li mu doon wax mënu ko prouver. Nu ne la kon bu fekkee ne ñoom ñett dañuy def, dañuy nekk 483, 94, dan la ni 493 moo jàpp tufaaxatoon, moom la Yàlla utiliser pour Faatumata juddu. Dan la ne guddi gi mu koy concevoir Yàlla dafa wàcce benn pomme mu lekk ko, nu wàcce yaaman asharal jamil. Kon da ngay gis ni toujours dans la nuit des temps mën nañ def recoupement yi ni yëpp yi demee bay egsi fii. Kon bu nu amee Ndakaaru, nu ne la Firawna ci géej lañ ko rey te Yàllaa ko rey. Ndakaaru géej la, libu yàpp ne nu dem ñoo installé yëpp Tiwaawan. Dinañ ci ñëw. Bii Tuubaa aussi dinañ ci ñëw ni mu ñëwee. Kon da ngeen di gis ni mën nañu topp histoire bi benn par benn ni ko Alxuraan waxee ba mu egsi ci ñun, nu wax leen nan la ñuy fexewaate ba taxawalaat suuf si dootu rëng-rëngi ci jaamu Yàlla. Parce que alal joo xam ne boo ko amee, am pétrole, am gaz, am zircon, am or, yooyu yëpp te teewul Yàlla di rëng-rëngal suuf si ba doo ko tala lekk, amul njariñ. Waaye bu fekkee ne nag am nañu xelu maintenant, en plus de lim nu jox, nu boole ci jaamu, wëlbati ko, xool ko, jaamu ko, ni ko yow rek a fi ne. En ce moment là da ngeen di toog li mu def ci suuf, buñ ko réutilisé, ñépp dañuy toog ci seen kër, nu leen di pay weer, nuy jaamu Yàlla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.